Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala seydina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi oril mayamin wa man daa bi dahwatihi ila yawmi ddin. Allahuma la ilma lana illa ma alamtana innaka anta alalimul hakim. Fa hadisuna al yawmu qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam: xaqul muslimi ala al muslimi sittun, isa laqaytahu fa sallim alayhi, wa isa daaka fa ajibhu, wa isa stansaxaka fa ansax lahu, wa isa atisa fa amidallah fa sammithu, wa isa marida fa uthu, wa isa maata fa tabi'u. Rawahu Buxaari. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara, di ñëwaat ak yéen ci seen xadisul yawm. Suñu xadisul yawm tey, yonent bi salaa salaam daf ñuy wax ni jullit bi kat war lool na moroomu jullitam juróom benni àq, wala war na ci moom juróom benn yoo xamante ne ni ay àq la ci digganteem ak moroomam jullitam. Ba ci jiitu mooy jullit bi saa yu taseeg moroomam jullitam war na koo nuyu. Ñaareel bi mooy saa yu la wooyee na nga ko wuyi, ndax ku la woo jox la wala mu wax la. Ñetteel bi mooy su fekkente ne dafa ñëw ci yow di la laaj ay conseil ci wàllu dundam ak ci wàllu dëkkoom wala ci wàllu ay mbokkam, nee na la nga ca xam ci lu baax na nga ko ko wax. Mbokk yi, bi ci topp mooy bu fekkente ne dafa tissooli daal di sant Yàlla, na nga ko ndokkeel. Kon képp koo xamante ne tissooli ne ci sa wet wax alhamdulillahi, la nga koy wax mooy yarhamukallah. Mbokk yi, nañ ci bàyyi xel. Waaye beneen bi ci topp mooy su feebaree kat da nga koo war a seeti, ndax booy taseeg nit ki, rawatina ñiy dem jàkka, nga ñaari fan ñetti fan gisoo ko, war ngaa dem nag xool ci lu mu nekk, war ngaa dem yër ko. Su fekkente ne dafa tawat nga ñaanal ko mu wér. Waaye nag ba mujj mooy su fekkente ne dem na ba Yàlla indeeg ësk ci moom ak dogalam muy mu génn àdduna, fa tabi'u, na nga ko topp gunge ko ci këram gu mujj. Yii de mooy juróom benni àq yi nga xamante ne war na ci diggante jullit ak moroomum jullitam. Nañ ci bàyyi xel, nañu bàyyi xel ne suñ bëggee penc mi jag, li nga xamante ne moom la ñu Yonent bi salaa salaam digal, suñ ko defee rek dañuy daal di bëggante ci suñu biir, dañuy dund ci jàmm, waaye dañuy dund ci tranquillité. Yàlla ñu Yàlla may dégg ak topp. Di leen wax ne leen abonné, te su ngeen bësee abonné ngeen bës kolos bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.